Salaamaaleykum Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox rendez-vous ci bis bu mag, muy le 8 février, arène nationale. Muy lamb simple lu mësul am Sénégal. Mise bi 20 millions la. Jam Production ak Buzz Pro tëggu ko. Gars yi, ñu ngi woo amateuru lamb, di woo Sénégal yëpp, ngeen ñëw seetaan ci ko.
O fog Sénégal, o fog amateur, njom ka moseer na jeg ten jegu de. Xar jegu mise 20 millions mana na arène nationale, ten jegu le 8 février.
Loolu lu rëy la de, 20 millions ci arène nationale le 8 février. Ku tëgg loolu?
Pose a leyu fo Jam Production, den ngoytuyo ma ngoytita arène nationale.
Laa ilaaha illallah, loolu bés bu mag la, ne ko amateur yëpp waaj. Képp ku ngeen musul gis ci lutte simple, di ngeen ko fa gis.
So i inooranga maaga, i leya nuun ne xara ref ka duo fa Mbayang Loum fo an Momo Ngom.
Le duo de choc.
Kon Sénégal, nu ande amateur ke jaratan nu leyel xar fo xar a ref ka, a billet ke yit xar fo xar a ref ka.
Bëgg seetaan loolu, demal ci Canal Plus Lutte TV 361. Ñi ko amul, dem leen wuti ji ko, gratuit nga koy seetaan.
A leyanam nu mbika bo mbuga njika billet ka 4000, 10 000, o xaaga toñate nuun de, a xooya nuun no njom.
Déedéet, tooñuñu kenn. 4000 francs ak 10 000 francs dong ci billet kese.
Kon koy bes faaga nuun way ngoyel ten, kulu xu andoona yee amateur refo fuuda njom no xar Canal Plus den ngoyu nuun. A leyel nu mbuganga no mbuud xan nu mbi Canal mbi'o 361 Lutte TV, nu mbudin no gratuit to nu ndabid ke tig.
Diaspora bi moom, xam ngeen ni muy demee. Dem leen ci Lutte TV wala ngeen dem ci seen affiche.com, jënd seen ay code, toog seetaan lamb ju rëy ji.
Kon koy o fog Sénégal, nuun um xooya amateur ke, xana jeg ka betna nuun pir ka andoona yee xaye nu ngija mbuuda den no njom, den na mbaaja njom naaga, yaam koy 20 millions kaaga refe xa caaxaan de. Soɓiid yo in le 8 février kam arène nationale.
Kon mi ngi noonu, le 8 février, ku ñu fa dëgg ne nu masta.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag dañu ñëw fii Jàmbaar, fekk fi ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbëri, gannaaw ba ñu amee combat bu am solo démb, doxoon ci diggante Talfa ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex. Talfa daan ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex. Mu mel ni ñenn ci amateurs yi peut-être bett na leen, waaye ñoom dafa mel ni bettu leen. Moo tax tey ñu toog ak ki nga xamante ne moom mooy Garga 2, fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu, préparation yi, waaye waxtaan ak moom aussi ci li nga xamante ne moom moo nekk ci seen kanam. Ku ne xam ne ne Franc war na jàkkaarloo ak Tapha Tine le 15 février. Combat bi nag dafa mel ni gis-gis yi wuute na ci par rapport ak 15 derniers combats yi nga xamante ni Franc bëri na ko. Wuute nag ci yenn amateurs yi ak yenn chroniqueurs yi. Loolu bëgg naa ci waxtaan ak moom, waxtaan ak moom aussi ci li nga xamante ne moom mooy carrière am. Mais balaa ñuy dugg ci loolu, Garga 2, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di leen nuyu yow Lamine Seck, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu fi nga xam ne fi nga ñu fekk muy Jàmbaar Académie bi ak Jàmbaar Production yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu samay mbokk, samay am di jàmm.
Comme ni ma ko waxee rek, dañu ñëw fii fekk fi mu nekk lundi.
Waaw.
Yemook 2 février. Démb sa poulain, sa jarbaat bëre digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Neex. Am na ñoo xamante ni surprise la nekk ci ñoom. Ndax yow mi nga xamante ni bokk nga ci ñi nga xamante ni yaa ko doon may contact, di ànd ak moom salle, am nga mbetteel ci combat bi démb, ni ko abordé?
Waaw, ginnaaw loolu nag ñu ngi koy félicité bu baax moom Talfa, di encouragé Ama Neex. Combat bi moom, wax dëgg Yàlla, man amul leen lu ma ci bett, parce que depuis ci commencement bi ba fin bi xamoon naa ni wax dëgg Yàlla bu liggéey li mu war a liggéey, teg ko ci yoon, xanaa suñu borom ñëw rek mooy tax mu ñàkk combat bi. Waaye qualité yi ma gisoon ci Talfa mu ngoy bëre ak li Ama Neex di bëree, wax dëgg Yàlla xamoon naa ni combat bi yàgg-yàgg Yàlla da ko ciy defal ndam daal.
Ci ay qualité, yow depuis combat bi taxaw, gëm nga ni ci ay qualité am moom mën na ci daan Ama Neex. Lan la war, lan ngeen jàpp ni léegi moom waroon na ko yokk ci préparation pour am ndam?
Parce que man li ma waxoon mooy fexeel ba bu la Ama Neex doole ëpp doole.
Waaw.
Condition physique bu doy nga yor ko, nga tegu fi nga war a tegu, parce que yaakaar naa ne combat bi depuis balaa fin ñoo ko préparé ndoo ci salle bi fii. Xam nga, di nuyu ñoom Papa Sow, ñoom Ibou Laye ak team bi yëpp daal. Team bi Unité 15 bi, ñu ngi nuyu ñëpp. Xamoon nañ te aussi combat bi leen rek la ci mënoon def mooy mu ñëw amul doole. Su amul woon doole moom, bu ko Ama Neex jàppee da koy daan.
Ci préparation yi, kañ nga xam ne kii am na doole boo xam mën na bëri ak Ama Neex?
Waaw, parce que am na période boo xam ne ñu ngi ñëw ci salle boobu, demagul sax France. Maa ngi ñëw fekk ko ñu teg squat saf ko 220 kilos. Xoolal Talfa at yi mu am, bu ne mën nañoo squat 220 kilos, ñu bari duñ ko gëm. Te ak fi muy jógee la ba egg si foofu, Xam nga tëb tëb rek egg si teg ñu tegal ko 220 kilos. Ak rythme bi mu jógee. Ci laa xam ne kii bu Yàlla defee jàmm rek lafal ko cat. Bu Ama Neex dalee ci kawam bëre jël bi day gën a ñaaw.
Su ma la déggee kon liggéey bi da ngeen gënoon concentré wu ci côté tànk yi, parce que moom mbër bi ngeen di bëre kuy këf côté yooyu.
Waaw, xam nga ki muy bëreel nit la koo xam ne Yàlla dimbali na moom nit ak mëninam ak lu mën a xew bu ko bàyyi, te moom day bëre tànk moom Talfa. Comme booy bëree tànk na da ngay fexe sa tànk am doole, am puissance, am résistance. Ba bu sa nit dalee lu mu la bett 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 doo mën a perte équilibre, doo daanu. Waaw, da ngay am résistance quoi boo mën a taxawee.
Seen xel daloon na ci côté boobu noonu, mais xaarul adversaire bi dal ci kawam pour mu lim liggéey ko ci côté boobu noonu feeñ. Stratégie boobu noonu kan moo ko jox?
Loolu moom liggéey Papa Sow la ak suñu yenn copains yi nekkoon ci biir, parce que ñun tamit ay mbër yu mag lañ te xam nañ ni ama ba kii nga da Ama Neex mbër la boo xam te ni ñi mu daan ñëpp da leen a jëli. Ñi ko jëli ñëpp dañ ko daan. Léegi nag Ama Neex boo seetloo lu combat yu bari du nangoo xaar gars yi dal ci kaw, moom day xaar chaque jour day jéem a jëli pour am li mu bëgg. Parce que saa yu nit ñi dalee ci kaw mu daanu, parce que tànk aussi tànk yi ak bi ni mu bindoo xeebuma li muy liggéey quoi, waaye man damaa jàpp ni tànk yi dafa xaw a néew doole. Waaw, man loolu laa jàpp quoi.
Lan mooy différence su Talfa ak xale yi nga xamante ni Ama Neex xale yi mujjee daan donte daan na ay grand.
Waaw, xam nga xale yi tamit aussi xam nga tey Ama Neex
lan la leen Talfa ëppalee? ba réussir loo xamante ñoom mënuñu ko réussir.
Ama Neex moo leen ëpp par exemple comme.
Non, Talfa laa wax, lan la ëpp ñooñu ba réussir lu ñooñu mënuñu.
Waaw, xam nga Talfa combat bi boo xoolee ni mu demee làmb démb gëj naa demee noonu làmb, mooy ñëpp ko encadré, déglu ko, conseil ko, moom it mu déglu li ñu ko wax. Talfa Musaa na ñëw làmb da nga koy gis mu fu ne mu jaar fa, xam nga topp engouement bi, waaye démb dafa ñëw dal comme mbër bu mag. Day conseil moo li may wax rek, mbër mu ndaw boo nekk ci écurie ak lu la coow li topp da ngay déglu ñi nga xam ne ñoom nga nekkal. Mooy sa mag yi nga xam ne ñoo la jiitu ci làmb ak sa yi nga xam ne sa papa yi ak sa yenn ndijaay, parce que làmb di nga bul xeeb sa xale bu ndaw bi ne la demal Yàlla may la ndam, ngay déglu, parce que tamit làmb wërsëg la rek, comme li may wax rek. Yàlla day ubbil tey par exemple nijaayam góor a soog exemple quoi, fa laa koy jëlee. Ñaataat mu ngi ci làmb. Guddi yi lu toll nii li Talfa di fayeeku, est-ce que mën na ko fayeeku? Moo tax nga xam ne làmb wërsëg la. Léegi nag boo dégloo ku mel ni góor a soog, déglu góor Garga 2, déglu Papa Sow, comprendre nga, déglu Mamadi Ndiaye ak li nekk ci 100%, déglu nijaayam Modou Lo, tey jii bu ñëwee làmb ji day yomb ci moom. Expérience rek la ko Ama Neex mënoon daane, te wax dëgg Yàlla ñi nekk ci ginnaawam yaakaar naa bu ñu ëppul Ama Neex expérience, Ama Neex ëpp leen expérience.
Moo tax yow combat bi xel mu dal nga ci
Wax dëgg Yàlla xel bu dal laa ci Moussa. Man daal li ma doon bañ moom mu ñëw topp, xam nga, gëmër bi fougue de jeunesse bi waa ji nax ko daan ko, parce que Ama Neex loo mën a wax tamit daanaa nu bërikat la.
Ndaanaanu bërikat la, daan na démb. Fan la Talfa jëm? Ndax daan Ama Neex dina tax mu jéggi ay étapes yu bëree bëree bëri dem ci VIP yi bëri ak ñoom, wala dafa war a continuer def ay preuve am ci ay morom?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla am na ci loo xam te ni wax jot naa ko wax ay mbokk ñi nga xam ne sañ naa leen wax dara, ku ci mel ni Gora Sock, ci mel ni kii, xam nga làmb jëru yàkkamte. Man Talfa jarbaat la ci ñun, xale la, tolloogul fi muy dawee bay ñàkk, ay moromam a ngi fii ci làmb ji ñoo xam ne ñoo tolloo génération, comprendre nga. Man su ma soñoon ci ñooñu lay bëre ba ci kanam, moo gën nga fekk yenn mag ñi nga xam ne ñoo la ëpp expérience ci làmb te ëppagoo leen doole ci làmb, comprendre nga. Man su ma doon su fekkoon daf may déglu dama koy wax mu jëlaat ci moromam yi daan ci benn ba ñaar.
Comme kan?
Ah, bari nañ ko, xam nga am na ci ñoo xam te ne dañoo ne ci ay contrat, comprendre nga, waaye am na ci combat yoo xam ne tey boo ko tëggoon stade bi day fees te combat bu am dayoo lay nekk. Waaw, te ñaari naataango.
Moom Balla Gaye la laaj démb.
Waaw, comme gars yi mbëri dañuy maye sens, bu ko fekkee tamit Balla Gaye moom pare na pour may ko sens, amul benn problème, parce que amul lu mu ciy perte quoi moom Talfa.
Amul lu mu ci perte mooy waxu la. Lamb kay daan la ku daanu perte.
Maanaam xam nga boo déggee man la amul lu mu ciy perte moom làmb day morom lan quoi, day maanaam Balla Gaye moo ko mag fuuf ci làmb. Bu ko Balla Gaye daanee dañ naan war na koo daan. Su daanee Balla Gaye dem def lu kenn def kenn yaakaarul woon. Comprendre nga, waaye man su ma ko yoroon di ko jaarale ci yoon dama naan na fi bàyyi ñoom Balla Gaye concert googu yëpp xaar ay moromam bëri rek ñoom.
Maanaam yow combat am ak Balla Gaye gënul la quoi.
Waaw, gënalu ma man.
Da nga yaakaar ni Balla Gaye mën na ko daan ci bëree?
Bu ko Balla Gaye daanee xam nga tey wàññi ko dara.
Bañ a wàññi dara.
Non, xam nga lu tax du ko wàññi? Du tey day bëre ay moromam. Waaye man su ma waroon conseil, am na ay moromam yoo xam te ne ñoo bokk génération, mën nañuy bëre xaalis. Gis nga ay combat Balla Gaye yëpp ay combat la yoo xam te ne du weesu.
Weesu.
Wala déggoo fi may waxee?
Dégg naa la baax a baax.
Waaw, du weesu, du làmb boo xam ne da nga ko war a bëree ci at yi ñu jëm. Am na noo koy bëree sax doo ci am xaalis, liñ ci bëgg yëpp doo ko ci am.
Talfa Moussa Ndoye.
Làmb la.
Jaadu na.
Jaadu na.
Talfa Mbaye Guy gi.
Talfa kay fi mu toll nii amul ku koy bañ ci làmb. Ndax li muy def ci stade bi moroomam yëpp a ko def.
Moom Mbaye Gouy Gui
Làmb yëpp jaadu na. Moom ci moom lay dépendre. Moom làmb moom dégg nga, moom Mbaye Gouy Gui jaadu na.
Moom Moussa Ndoye.
Moom Moussa Ndoye jaadu na. Moom Prince jaadu na. Moom Ada Fass jaadu na.
Moom Diop de wala Liss Ndiago.
Ñoom ñëpp jaadu na.
Thiat Daouda Fall.
Ñëpp jaadu na. Non, Thiat Daouda Fall la ko fii bàyyi comme moom dafa daan ama neex.
Ah, Thiat Daouda Fall de moom la CNG jox victoire.
Non, xam nga tey làmb ama neex boo déggoo bi muy lim démb sax nangu koo limaale, kon da gëm na ni moom moo ko daan.
Waaw, loolu la gëm.
Comprendre nga, xam nga loolu la gëm. Kon man dama li ma gëm mooy moom Thiat Daouda Fall amoon nañ ay at ci ginnaaw ñu ngi ko doon dox, comme sottiwul ba heure bi moom mën na dem xooli beneen combat.
Soxlawu leen Thiat Daouda Fall.
Waaw, soxlawuñ ko, wax dëgg yàlla.
Ki ngeen soxla ba combat bi taxaw ngeen war ko bëri le 15. Diggante Franc la ak Tapha Tine. Ay chroniqueur yu bari dañ ni Tapha Tine adversaire la bu wuute lool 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 ak ki nga xamante ne ñoom la Franc mujjee daan. Yow en tant que technicien, man différence boobu ba léegi mënu ma ko comprendre, ndax yow comprendre nga ko ak lan nga ñu ko expliquer?
Waaw, xam nga ñoom ku nekk da ngay wax sa xalaat rek, comprendre nga, parce que aussi Franc yaakaar naa ne làmb nekkatu ci xale. D'abord dañ koy ñaanal jàmm ak xéewal bala 15 février incha allah yàlla may ko ci ndam bu sedd guy bu amul benn werante. Man damaa far d'abord. Tapha Tine aussi dañ koy ñaanal jàmm ak wér ak fekke bala 15 février mu ñëw ñu daan ko jël bu amul benn werante. Li ma la mën a wax mooy combat la comme combat yi fi passé, man li ma jàpp.
Ah.
Waaw.
Mais Tapha Tine sax wax na ko lool, nee na ko bii du yooyu.
Ci kàttanu yàlla fi mu daan jaar lay jaarale ay moromam.
Garga yéen man yombal gi ngeen yombal combat bi tamit, est-ce que tamit loolu du risque ci yéen?
Non, yombaloon ko. Xam nga làmb boo ko yombaloon du bàyyi teem, bàyyi fi njabootam, dem France dafa ay weer, ñëwaat fii di rey boppam ci contact yi ak ci yéeg din, xam nga def li nga xam ne moom la combat bi laaj yëpp, comprendre nga. Waaye damaa xam Franc aussi, xam qualité yi nga xam ne moom la am. Tapha Tine aussi xam naa ko parce que yàgg nañ koo seetaan, yàgg nañ koo fekk muy bëre, comprendre nga. Aussi am na bëre, moom am na doole, xam nga am na bind, waaye tamit dafa am ay failles yoo xam ne wax dëgg yàlla ñun xam nañ ko te am nañ yaakaar ne su fa Franc jaaree incha allah rabbi yàlla dina ko may ndam.
Mais gis nga ay sens, ay atu yoo xamante ne am na ko ci kanam Franc?
Kan moom? Waaw, parce que am na ko, parce que mbër la, xam nga mbër mënoo bëreeg nit, mbër bu toll ni Tapha Tine bu du dara moom njool la, man na lu mu bon bon 2 mètres.
Waaw, presque.
Comprendre nga, am na doole, néewul doole, mën na xeex, comprendre nga, ñime na, loolu lépp dañ ko koy nangul.
Waaw.
Waaye dafa fekk ni ki muy bëreel qualité yi mu am ak yi Franc am, seen bëre dafa xaw a juwaloo. Comprendre nga?
Ok.
Bëre bu juwaloo lan am.
Bëre bu juyeloo.
Waaw.
Bëre bi taxawaay bi kan la gën a arrangé ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ñëpp seen taxawaay baax na.
Ah non, juyeloo bi laa wax.
Non, maanaam ku nekk dafa am loo xam ne.
Kan moo yor lu arrangé wul moromam?
Franc li mu yor arrangé wul Tapha Tine.
Tapha Tine yor lu arrangé wul Franc.
Maanaam li muy bëre Dégg nga, li muy bëre lépp dafa arrangé Franc.
yooyu muy def comme ni mu defoon Boy Niang.
Yéen Tapha Tine nit ñi dañuy wax, waaye Tapha Tine est-ce que xam nga ne lu ëpp ci lu bëreem day fixé taxaw sur place, du dox, du déplacé.
Mais dafa doxoon contre Boy Niang.
Non, du dox, mënu ko, bu ko defee combat bi day gaaw ci ñun.
Ah bon?
Waaw.
Yaa ngi bëgg a téye Tapha Tine de.
Waaw, lu leer laa lay wax, yàlla xam nañ du ko def.
Ah bon?
Waaw, man maa la ko wax, combat bi le 15 la, sorewul.
Le 15 la, sa xel daal dal na ci sa rak.
Waaw, wax dëgg yàlla dal na ci moom, gis naa ko, gis naa façon état de forme bi mu yor.
Jàppante ngeen nga gis?
Non, gis naa daal, macha allah daal, wax dëgg yàlla lum comme ni may wax ay supporter am rek, combat bee passé li mu yor nii moo raw bi mu yoroon yi passé.
Ok, léegi yow aussi gis nañ ni daaw yaa ngi woon ci CLAF, benn combat nga ci gagné suma juumul. Gagné nga ci benn, mais boobu léegi ñu ngi gis ni yaa ngi toog di xaar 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 xaar, doon nañ fi dégg sax sa combat yoo xam ne waroon nga ko bëre ci raison yi, mais ba léegi amuñu dara loo xamante ni.
Waaw.
Lu leer na ci loolu noonu yow la
Non, problème adversaire rek la. Li muy wax rek mooy ñu ngi nuyu suñu supporters yëpp ak suñu am di jaam, di wax ne ñun ñu ngi waaj ak suñu mbokk. Làmb nag li ma wax rek du biir day xëy rek wasin.
Dëgg la.
Comprendre ñun kenn du ni Garga 2 mënul bëre, kenn du ni Garga 2 amul doole. Làmb nag dina toll foo xam ne da nga nekk ci ay guddi, waaye nag léegi Garga 2 bi ak Garga 2 bi daan bëre wuute na.
Dina wuute.
Léegi mbër la quoi ci côté yëpp nag.
Mais problème adversaire lañ, mais ñi ngi dox combat.
Ñu ngi koy dox, wax dëgg yàlla ñu ngi koy dox bu baax, xam nga di ci nuyu waa jàmbaar.
Mais ak li fi nekk ci ay mbër yëpp,
Maa ngi nuyu waa Jàmbaar bu baax a baax. Di nuyu tamit Zeus Production, sama waajo borom Brésil.
Zeus borom journée bu rëy bi.
Waaw.
La ilaha illallah.
Tëgg na journée bu mag, di wax ni na ko ñëpp jàppale, parce que nit la koo xam te ni ku bëgg làmb la, ku nangoo sonn ci
Kenn du Zeus. Non, làmb jooju kay nee naa ko dañ koy def pay per view sax.
Waaw Lamine, loolu lu war a mën a nekk la.
Waaw.
Kooku sama xarit la.
Ak baax.
Saa yu ñëwee Parcelle, yaakaar naa sama kër rek la fiy lekkee.
werante. Ndeysaan.
Saa yu ñëwee vase lu mu xat-xat dina ñëw sama kër, soxna si defal ko suppu kànja, xam nga, di nuyu waa Non, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Te dégg naa yow sa jabar daa mën a togg. La ilaha illallah.
Di ko Non, lépp lay togg, loo xalaat ci togg Loo xalaat rek da koy togg, loo xalaat ba ci plat, yeneen façon plat yi sax da koy togg.
Lan la gën a mën sa jabar? Ceebu jën, suppu kànja. Mën na suppu marocain.
Loo bëgg mën na ko.
La ilaha.
Maa la wax loolu. Maa ngi koy masaw bu baax nag ci li lu fi jógoon jaar, xam nga, Parce que xam nga, wax dëgg Yàlla, naa amoon tout tànk, suñu borom weddi, xam nga, di ko wax ne mu góorgóorlu te xam ne loolu moo neex suñu borom.
Dëgg la.
Àdduna moom li naan dara du wees quoi.
Yàlla du juum.
Yàlla du juum, lu mu def rek loolu moo gën. Waaw, ñu ngi koy masaw bu baax a baax, di masaw famille yëpp, di masaw tamit samay mbokk, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Di nuyu tamit, di sant tamit Modou Xarañ Lo mi nga xam ne moo ñu yóbbu woon Paris, xam nga, di nuyu waa Paris yëpp, ñoom Abdou Karim, ah, di nuyu ñoom Souleymane bu xarañ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sama frère yi nekk foofu, ñoom Khadim Seck.
Léegi kan nga bëgg a bëreel bu bay soo Xaadim Seck, kan nga bëgg a bëreel?
Non, man ku ma laamu boole rek, yow tur loolu, yow koo ma booleel man xam naa.
Zambala mi bëri démb.
Zambala suñu combat doon nañ ko dox, waaye xam naa ne fi mu toll nii moom, xam nga làmb moom, gars yi bu ñu daanee benn combat rek dañu lay bëgg a fi bàyyi. Sama combat ak Zambala ñu ngi ko doon dox, sama combat ak Sokh gars yi doon nañ ko dox.
Ah, Zambala nag bu ko neexee ni daan na kii, ah.
Mu ni du bëreeg man, xam nga, yooyu yëpp grave.
Ah, Sokh dox nañ ko.
Dox nañ ko, mu ni bëreegut ak bëreeg man. Comprendre nga, yooyu yëpp man pour man làmb.
Mais léegi gis naa sa combat bu neex.
Wan.
Yaa ko Wens.
Combat bu tamit doon nañ ko dox, moom it dafa bañ. Man parfois du ma xam làmb yi ñoom mbëri lan lañ bëgg quoi, parce que ñoom mënuñu nekk ay mbër toll ci bëre. Quench su ma ko bañul waruma bañ, ci deux défaites la toog, ma toog ci deux défaites, comprendre nga. Sama combat ak Modou Dia aussi ñu ngi ko doon dox, mu ni bëggul. Man awma problème, man ci làmb laa nekk, gënuñu ma palmarès, ñi ma daan daanuñu leen te bi may
Léegi est-ce que duñ la joxaat Mama Lamine comme mujj leen a bëre?
Non, sama combat ak Mama Lamine, dégg naa Zeus ne woon na bëgg na ko, waaye xam nga rek Mama Lamine dafa am ci affaire yu ñu jaar.
Déet, Commencé na entraîner.
Non, dañuy waxtaan rek, dafa am affaire yu ñu jaar yu metti maa ngi moom yëpp, combat bi am ay tolof tolof yu ci ne, xam nga, di ñaanal seex bi aussi suñu borom génne ko ci tolof tolof yooyu mu nekk.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga, ak képp koo xam ne suñu borom caabi laa féete ginnaaw rek, ñu ngi lay ñaanal, xam nga, suñu borom génne la ci jafe-jafe yooyu daal.
Ok.
Moo tax wax dëgg Yàlla man damaa am ñeewante pour bëre ak moom.
Fils de Balla.
Fils de Balla combat la, suñu combat doxal nañ ko ba mu taxawaa, presque taxawoon na bi muy jël doomu dàngu. Sama combat ak moom jàmbaar doxoon na ko ba presque ficelé moo ci desoon.
Tony Junior.
Man làmb laa fi nekkal, bàyyiwuma kenn, dégg nga, bañuma kenn.
Adversaire yi daal bari nañ.
Adversaire yi bari nan, xam nga, buntu yi daal bari na.
Forza.
Man làmb, dégg ma, làmb laa fi nekkal, bàyyiwuma benn mbër, bëre rek laa bëgg. Xam nga man Yàlla dogal nañ làmb mosuñu ko dox mu yàqoo ci man.
Kontaan naa ci yow. Dëgg la.
Comprendre nga, parce que tey boo gisee tolof tolof yi may am yëpp, maanaam ñu fi nit ñi Waaw, ñàkk a moytu moom ko yóbbaale.
Ñàkk moytu la.
Su ma doon def comme samay morom yi ñu doon def, kon heure bi egsi naa ci kaw.
Defal ni ñoom nag, teel leen ma teel leen ma gone ma duma mag.
Comprendre Waaw, xam nga làmb léegi loolu daf cee bari quoi.
Loolu teel leen ma gone ma duma mag.
Di wax ni làmb buñ bëggee suñ bëggee làmb avancé, faa ñu góorgóorlu booloo, xam nga.
Waaw. Jërëjëf.
Jéem a doxale làmb mu jëm kanam. Mooy ñu war a bëre nan bëre. Xam nga Làmb daanu ak daanu moo fi nekk ak match nul, waaye boo ñëwee defal fulla ak fayda, loola suñu borom may nga jël dem xooli leneen.
Kontaan naa ci yow. Dëgg la. Ma ne ko kontaan naa ci yow, Bass Fadia.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax nag Lamine, yow ku baax nga.
Sa Thiès am na doole de, gis naa ko.
Gis naa ko Salif.
La ilaha
Am na doole de, waaye kenn du Modou xarañ loo kooku. Yal na ko Yàlla lafal cat rek ba Le 5 lan avril, incha Allah, Yàlla may ñu ndam mu sedd guy ba amul benn Waaw, Yàlla baax na, Yàlla làmb ji suñ kanam la nekk, nekk suñ ginnaaw.
Nee na sëq sànni leen. Salif da nee na sëq sànni. Salif da nee na sëq sànni leen di. Kon baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Maa ngi tamit sant coach yi yëpp, ah, suñu mag Papa Sow ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Jàmbaar Production yi nga xam ne ñoo tëgg la 15 février, di wax ni Sénégal gépp nañ leen ñaanal aussi Yàlla defal leen ndam ci seen journée bi ñu jëm. Wax la Yàlla, di nuyu président écurie bi muy am père ba aussi, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, di nuyu Mansour Ba, di sant ñëpp di gërëm nag.
Shukran lak.
O fog Sénégal, o fog amateur njom ka moseer na jeg ten jegu de. Xar jegu mise 20 millions mana na arène nationale, ten jegu le 8 février.
Loolu lu rëy la de, 20 millions ci arène nationale le 8 février. Ku tëgg loolu?
Pose a leyu fo Jam Production den ngoytuyo ma ngoytita arène nationale.
Laa ilaaha illallah, loolu bés bu mag la, ne ko amateur yëpp waaj. Képp ku ngeen musul gis ci lutte simple di ngeen ko fa gis.
So i inooranga maaga i leya nuun ne xara ref ka duo fa Mbayang Loum fo an Momo Ngom.
Le duo de choc.
Kon Sénégal nu ande amateur ke Jaratan nu layel xar fo xar a ref ka, a billet ke yit xar fo xar a ref ka.
Bëgg a seetaan loolu, demal ci Canal Plus Lutte TV 361. Ñi ko amul, dem leen wuti ji ko, gratuit nga koy seetaan.
A leyanam nu mbika bo mbuga njik a billet ka 4000, 10 000, o xaaga tooñate nuun de, a xooya nuun no njom.
Déedéet, tooñuñu kenn. 4000 francs ak 10 000 francs dong ci billet kese.
Kon koy bes faaga nuun way ngoyel ten, kulu xu andoona yee amateur refo fuuda njom no xar Canal Plus den ngoyu nuun, a leyel nu mbuganga no mbuud xan nu mbi Canal mbi'o 361 Lutte TV, nu mbudin no gratuit to nu ndabid ke tig.
Diaspora bi moom xam ngeen ni muy demee. Dem leen ci Lutte TV wala ngeen dem ci seen affiche.com jënd seen ay code, toog seetaan lamb ju rëy ji.
Kon koy o fog Sénégal, nuun um xooya amateur ke, xana jeg ka betna nuun ye pir ka andoona yee xaye nu ngija mbuuda den no njom, den na mbaaja njom naaga, yaam koy 20 millions kaaga refe xa caaxaan de. Soɓiid yo in le 8 février kam arène nationale.
Kon mi ngi noonu, le 8 février ku ñu fa dëgg ne nu masta.